Asalaamaaleykum, Togg Yaa Issa moo ñëw di leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Ñëwoon nag tey jii indil leen beignet crevette. Waaw, tey moom beignet crevette laa indi, moo nekk nii, yi ciy dem yépp ngi nii. Gis nga, soxla naa crevette, man du tolloog libre laa amoon. Dina am farine ci genn waa libre la, ma wàññi tuuti, tibb naa tuuti farine tamit teg ko noonu pour crevette bi la ba tey. Dina am kaani, poobar, benn nen, xorom, tuuti dëwlin. Man boppu crevette yi laa jël baxal ko, def ko bouillon daal mu saf, moom laa koy tooyale. Bouillon bi nag si la lii ji dem, soble beeg épice poisson crevette bi ak laaj, moom laay jël daal di nag ñëw daal di commencer recette bi ci bisimilahi rahmaani rahim. Waaw, léegi gis nga tegaat naa crevette bi, boppu crevette yi, daal di ci def benn doomu soble ak laaj ak tuuti épice poisson crevette moo nekk noonu. Ma xaar tuuti mu bax, le temps ñu won leen nu ñuy def, nu ma nettoyer kii crevette bi. Waaw, léegi gis nga crevette bi nii laa ko nettoyer. Dangay dindi xollit bi nekk ci kaw, gis nga boo ko dindee ba ci geen bi, nga bàyyi fi geen bi, ndax si ngay jàpp pour mën koo kii, ñu koy waxatee, pour mën koo laxas ci farine bi. Waaw, léegi fii laa jël xotti ko nii, waaw, seet ba xam ndax amul. Waaw, comme yi sa kii yi, butitu kii yi yu ñuul yi, moom laa jël dindi ko. Waaw, daal di ëlbati ci pax bi, def ko tranche nii pour mu tàlli, tranche yu ñetti tranche rek. Gis nga boo ko defee nii ci pax bi day daal di tàlleeku, dootul lemu, moo nekk nii. Waaw, léegi gis nga lii laa dindi, ko dindi nii ba mu set, dindi tànk yi ba mu des geen bi, ma daal di bàyyi ba mu des geen bi nii. Gis nga bàyyi ci geen bi, daal di ñëw fii ci gannaaw dagg ko. Nii laa nettoyé sama crevette bi yépp. Gis nga dindi yu ñuul yi ci nekk, daal di ko teg nale, daal di jël crevette bi def ko ñetti tranche, ma ne kuy tranche fii riir mu yem nag, sinon rek day dagg. Ñetti tranche yi rek, gis nga ni kuy tranche jël mën ko. Loolu mooy tax mu tàlli nii, soo ko defaree du lemu, day tàlli. Noonu laa defee yii yépp, gis nga yii yépp noonu laa ko defee ba mu pare. Gis nga nettoyé ko, def ko nii. Waaw, léegi gis nga mu ngi bax bu baax. Man fii laay defee sama yépp ba mu sax sàpp à la sénégalaise rek. Bii moom bu Yaa Issa la. Waaw, man bopp crevette yi laay jël baxal ko. Boo amoon sa kaani, tey aw ma kaani, ngay jël sa kaani def ko ay rondel sànni ci biir, na soos bi saf sàpp, nga soog ko bàyyi ba mu sedd, ñu daal di ko def ci farine bi, daal di commencer saf. Ko defee moom crevette bi moom beignet bi day saf sàpp, du lewet. Waaw, day bàyyi nii ci kanam tuuti, ma daal di ko segg, jël li ma ci soxla. Léegi gis nga baax na ni. Li may def mooy daal di ñëw ni segg ko, jël li ma ci soxla. Ne sauce bi mi ngi mel ni suppu crevette, saf sàpp la def. Daal di ko segg. Léegi baax na ni. Léegi gis nga segg naa ko ba pare, dama koy teg nag ba mu sedd guy, ma soog a commencé, ma soog ko xooyal. Foog mu sedd. Waaye léegi gis nga génnee naa crevette bi. Damay jël nag crevette bi, jàpp nii ci geen bi, ñëw fii ci farine bi, daal di ko ci tourner nii. Waaw, tourner ko ci mu taq ci bu baax. Lii mooy tax bu ma ko defee ci pat bi day jàpp bu baax, pour loolu rek la. Gis nga, nga daal di teg. Soo ñëwee nga jëlaat benn, daal di def nii, tourner, tourner ko ba mu taq ci bu baax rek, nga daal di teg. Nga ñëwaat jël benn, tourner ci farine bi ba mu taq ci nii bu baax. Mooy tax boo ko dugalee ci pat bi mu jàpp bu baax, nga daal di teg.
Nii daal laa koy defee yépp, le temps kii bi sedd, kii bouillon crevette bi sedd. Waaw, léegi def naa farine bi, genn waa libaru farine. Gis nga, poobar, kaani bu mokk, jus de kii bi, nu ñu koy waxatee, de crevette bi, boppu crevette yi. Waaw, moom dafa tolloog 200 millilitres. Waaw, 200 millilitres la tollool ak benn nen. Waaw, yii laay ak kii levure chimique. Waaw, dama ko fàtte woon, léegi laa ko fàttaliku. Beñe laay def de. Waaw, benn levure chimique, poobar, kaani, ku bëgg kaani, 200 millilitres ndox wala jus de crevette, ndox bu sedd rek, ak benn nen. Yooyu laay def ci kii bi, mélange bi. Léegi damay daal di def benn paquetu levure chimique bi, benn paquet laay def, daal di ko mélanger yëpp, mu mélanger wu. Ma def ci tuuti xorom rek, parce que li am na xorom, tuuti xorom. Waaw, poobar, yaay xool sa poobar, nga def sa poobar, def sa kaani, kaani bu mokk, poobar, daal di mélanger yu wow yi yépp mu mélanger wu. Yëkkati benn nen bi def si, waaw, def si benn nen, daal di jël ndox bi, jiwu ndox bi di def ndànk-ndànk. Mun nga def yépp mu tooy torop, te warul tooy torop. Waaw, noonu ñuy mélanger, di sotti, di mélanger. Koy def di ko mélanger, dolli waat ndox. 200 millilitres yi dina ci def, mën na ci def. Ma jël sama fouet bi, moo gën a gaaw ci tasal. Waaw, di ko mélanger nii, benn nen, 200 millilitres ndox, wala nga baxal boppu crevette yi, natt ci 200 millilitres, daal di def sa poobar, sa xorom, sa kaani, yaay seet soo bëggee kaani nga pimenté ko ba mu saf, soo bëggee poobar tam noonu. Nii laa koy def, daal di ko mélanger yépp ba mu mokk. Waaw, léegi gis nga nii lay mel, bu paree nii lay mel. Léegi li may def mooy def si genn wàllu kaasu attaaya dëwlin. Waaw, genn wàllu kaas rek wala 5 kuddu yu mag ci dëwlin bi. Waaw, daal di ko yóbbu nag, dugal ko ci frigo bi, wacc ko fa ay 15 minutes yooyu, soog ko génnewaat, ñu daal di defar kii bi, beñe bi. Léegi nag ñu daal di commencé defar beñe bi. Waaw, ma ngoog, kii bi mu ngi sedd guy, pat bi ngi sedd guy. Sotti pat bi rek. Def ndànk ndànk rek. Nii rek laxas ni, jàpp ci geen gi ba mu mel ni nga xës ni ci côté bi rek, daal di sànni. Gis nga beñe baa ngoog, daal di jeqiwaale bañ mu xaar yi génn, ma def yeneen ak mu doore. Waa gis nga, maa ngi nii, beñe baa ngoog, macha Allah, te mi ngi saf saf. Mos naa benn, Dugalaat naa, maa ngi saaf, wàññi gaz bi, bàyyi ko muy dem ndànk-ndànk ba doore. Gis nga, day bàyyiwaat mu gën a doore. Doore. Gis nga, yii maa ngi leen di kii noonu, damay def nii rek ba mu saf, ma daal di ko taf fii. Waaw, bu ko defee si lay gën a gaaw. Waaw, xooj leen noonu, si lay gën a gaaw. Suy dooree rek ma dugalaat. Ci geen bi rek laay jël, daal di ko fixé fii ci kaw. Waaw, waaye xaar tuuti yi doore ma dugal yooyu. Waaw, léegi mën naa dindi yi. Daal di ko teg noonu. Leen boo leen kiiwul, mun ngeen ut benn plate def si papier mouchoir kii yi, en papier yi. Ko defee ngeen teg ko si, day tax du nooy. Waaw, léegi ma ñëwaat leen fii. Gis nga, nii laay def, daal di ko xaw siital nii rek, daal di sànni. Waaye mu doore. Gis nga, man damay yokk gaz. Boo demee ba nga xam ne mi ngi waaj a doore, nga wàññi sa gaz, bàyyi mu doore couleur bi nga bëgg. Ko defee dina ñor, dawlin bi bañ a sens ba mu ëpp, ndax sinon dangay def rek mu ñuul kukk te du ñor ci biir. Man lii mën naa ko seppi. Parce que jeex na tàkk, ñaare ci des ak ñaar yu amul, ñaar yi ci des ak yi nga xam ne geen yi dañoo dagg. Waaw. Gis nga dañuy crevette bi, macha Allah, bu tàngee moom day croustillant vraiment bu baax sax. Nga beñe baa ngoog, macha Allah. Ñu xaar yi doore ma teggi ko, mais jeex na, pare na ba pare, ñoo séddale rek a ci des. Waaw, ah, seen beñe pare na, macha Allah. Di leen ko yekkal yéen ñépp. Dañuy crevette bu saf sàpp ma ngoog, croustillant na, tàng na. Waaw, bu koy lekk nag ci tàngoor bi la. Waaw, def ko mu bees, tàng jër, nga yekkal ko invité yi, doom yi, famille bi, macha Allah. Di xaar yeneen togg rek.